Busayru yu mi nga ànd ak ñun di ñu nettalil nàmp ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci Sayyidatuna Halima as-Saadiya ak li ko nàmpal gi jural. Wax na leen ne bim ko ko yoree gàddul yonent bi ak dundam, Yàlla faye na ko bëril ci moom am soow. Gàttam yi mu fekkoon ña nga lompañ cuggu, ña nga suur, dootoo fekkati ci ñoom benn bu woos, doo fekkati ci moom tamit benn bu cugg. Suñu waxee maanaam suwal, maanaam asbaxat suwalan, mu taf ca tamit ijaafan, maanaam ñi ngi ci nammu suwal ay gàtt yoo xam ne dañoo woos a woos bay bëgg a daanu ngir xiif. Waaye bu ñu waxee bu lompañ, Cheikh nee na mooy boo xam ne sax presque amatul yuur. Waaye keroog ba yonantu bi nàmpee ca soowam ma, mu gàddul ko ab dund, ci la gàttam yépp suur. Ba waxoon naa la sàmmi waa dëkkam ba ñi ngi joteeg seen njaatige ya ne lu leen teree di sàmmi fi sàmm Xalimatu bi di sàmmee. Ñu ne ko ah kay fa la ñu dem rek, waaye buñ demee duñ gis dara. Su ko defee tamit toolam ya naat ba wàllaale tool yi dëkkandooram ya. Diirëb lim koy nàmpal bu ko mosaana boot ba mu ñaq, dafay ratt ñaq wa def ko ci butéel di ko jaay muy parfum. Léeg-léeg nit ñi naan ko bi ma njëkkoon a jaayee gën a neex bi, ñii ne bu mujj bee gën a neex. Mu ne wallaahi ñaq barkeeb ki ma boot rek la, waaye sama parfum bi amul première qualité deuxième qualité. Bu Seyru ne xéemal xéewal gu rëy gi ko Yàlla fayee. Moom daal boo ko doon misaal day mel ni benn pepp la leble woon, Yàlla fayee ko ca peppam ba juróom-ñaari gub ci waxin, gub bu ne am lu ëpp 100 pepp. Ma ngay misaal li alquran ni masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila. Teraanga ju rëy ji moom la dëkkoon ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu mat a fer, mu ñëw feral ko, ñi fay ko payooram. Maamam gis ne cofeelam daal ci yonantu bi ëpp na, bëggut a teqalikoog moom. Mu joxaat ko ko ne ko na delloog moom, ñibeeg moom. Ba mu demee kontaan lool. Benn bis nag fi yonantu bi di fendee ko rek, xëy yore aw xet ne damay sàmmi. Sama maam Ibrahima sàmm la woon, yonentu Yàlla Muusa sama maam sàmm la woon, ku ne mu tudd. Di ko Yàlla moo nam ma am lum dogal. Ba mu demee ba ci àll ba ànd ak njaboot ak Xalima ga, Yàlla hebal Jibril ak Mikaayil, ñu soppeeku lañ soppeeku, ñi ne ay till, ñi ne ay nit, waaye lu ca man dayam daal xale Xalima yépp daw nañ, ñoom ñi jàppoo ni kii la kii la ba tëral ko. Ba ñu demee nag la xale ya ne xale Quraysh ba till ya jàpp nañ ko, moom ak jëkkër ja yépp ñu topp xàll ba di wër ba gis ko. Jëkkër ja nag ci la ko wax ne ko loo bëgg bëgg doomi jàmbur, doomi jàmbur gën laa bëgg doomam, ñëwal nga delloo ko bala ñoo am gàcca ci suñu xale bi ñu jox ñu. Léegi nag loola mooy indi delloo si gi, gannaaw bi ñu xottee dënnam bi, génne ci lañ ca génnee, def ca lañ ca def loo xam ne kenn du ko siiwal.
Mu mel ni xotti nañ dënnam bi ñeenti yoon. Loolu la maam Xalifa Ñas gëm. Waxoon naa la ko, waaye tamit kaste nañ ko. Ku ñuy opéré da ngay yëg buñ koy xotti na muy méttee. Su tubaab yi defee lañ def ci yow tamit, bu doos ba jeexee rek nga yëg ko. Waaye moom nag yëgul tijj ga, yëgul tëj ga, du ca commencement ba, du ca jeexital ba, nekkul tamit gannaaw ga. Su ko defee nag lañ ko defal lañ ko def. Xalimatu nag dafa bokk ci ñi gën a siiw ci nàmpal yonent bi, ndax moo ëpp lum ko nàmpal. Waaye ki ko njëkk a nàmpal mooy Suwaybatu, jéebéerëb Abi Lahab la woon. Keroog ba mu ko nàmpalee, jox xibaar bi Abi Lahab ne ko sa mbokk ma, soxna sim fi bàyyi woon di Abdallah, mucc na, am na doom ju góor ba man mii nàmpal naa ko. Abi Lahab kontaan ba ne ko xibaar bii nga jox ma, maa ci bég ba bis ni ki tey goreel naa la. Ndax arab yi dañoo bëggoon doom, rawatina doom ju góor, doom ju jigéen daal lañ bañ. Kooku nag mooy ki njëkk a nàmpal yonantu bi gannaaw yaayam. Nàmpal na ndoor ak yonantu bi ak Hamza miy bàyyi taxam. Nàmpal na ndoor ak yonantu bi ak Aba Salmata di Abdullah ibnu Abdallah. Waaye nag Xalimatu mile moo ëpp lum ko nàmpal. Yàlla faye ko ca lam ko ca faye loo xam ne lam ca am kenn amu ko ca. Seex na Tijaani nee na teraangaam jim am dem na ba ëpp teraangaay saxaaba yi, ndax moom la Yàlla may diir bi mu gàddul yonantu bi dund. Saxaaba yi bi ñu ànd ak yonantu bi booba sax ñu xam nañ ne ab yonantu la ci jamonoy jafe-jafe, waaye kii moom bi muy ànd ak moom booba kenn yónneegut ko, mu gëm ko, ànd ak moom gàddul ko dundam, jëlee ci teraanga joo xam ne kenn mësu koo am ci moom. Moom nag Yàlla yenki waloon na ko gëm comme ni Yàlla yenki walee bàyyi yonantu bi ak yaay yonantu bi gëm Yàlla. Kon loolu la Seex na Tijaan nii wax, waaye mu ne yonantu bi du jël, du naan, du dund ci soowam ku laabut, te innamal mushrikuuna najasun. Waaye kooku nag Yàlla génne na ko ci ishraak, Yàlla defal ko imaan goo xam ne ilham la. Su ko defee tamit loolu la ci Seexu Tijaan wax, te moom lu mu wax ci diine ji ñu bàyyi ko ca. Léegi nag bu sayru yu gannaaw bi mu tuddee nàmpal ak yonantu bi ak ferga, ba tuddaale xotti biñ xotti dënnam bi, ba loolu sabab teqali koo xam ak Xalima, loola sabab ak ñibseem, muy tolloog 5 at jëm 6 ci dundam. Dafa ñib si yàggul dara, ca la yaay ja ànd ak moom di ko wani nijaayam ya, mu tukki tukkee mu siiw mooma, tabaarakallaahu, ànd ak Ummu Ayman ak yaayam. Yaayam la ko dal dal ko ca tukki ma ba fanam des ca. Gannaaw ba mu defee ay wayam yu siiw ya jëmee ko ci doomam jile di Sayduna Muhammad, ba Xalimatoo ko mujj indi, xuutu ko fa ko yaayam xuutee woon, xuutu ko fa ko yaayam xuutu woon, ba daana wax ne Ummu Ayman ummi baada ummi. Bu seyru yi nag ba yooyu yëpp jeexee, tëb na génn ak àdduna ak yaayam ci juróom benneeli atam, tëb na génn àdduna ak maamam Abdul Muttalib ci 8 atu yonantu bi, xataa tëb na sax wànnentu wu métti wi ko daloon ci juróom ñaareeli atam, tuddut ko fi. Waaye sax tuddul ànd jëm àndoon ak Abu Talib bi yonantu bi amee 12 at ñu jëm Saam, di fa war a dajeeg làbbe ba ba ñuy tuddee Baxiira. Léegi nag xataa sax tuddut xarbul fijaar ak xilful fudul, te loolu lépp waxaloon naa la ko bi ma lay firil xamsi bu maam xalifa bi. Ndax bu seyru yu dafa nose téeréem bi di juqati pare ay xissa, waaye du toftale, def ko rek muy xamsi ab tagg.
Di bàkk yonantu bi. Suñ maam yi nag, ku mel ni maam Khalifa Niass, góor ak Yàlla gu tedd ga, mel ni Seydi Hadji Malick, ñoom dañoo boole siira ak matxu, jàngale jaar-jaar yonantu bi ci tofle ko ba dara xamagut, ba fi yonantu bi mujjee ci biir bàmmeelam, ka fa mujj sax raatale suuf si ñu ne doy na, ñëpp ñibbi, muy sotti ndox. Wax nañ ko, dooree ko fa dara xamagut ba foofa fa dara mujjee xam, bàyyiwuñ ca dara te dañ koo toftale ni mu toftalooxee. Bu sëyru yi nag defee wut noona, waaye ñi defee noona ñépp ci gannaawam ci moom lañ jàngee liñ defee noona ci moom. Kon moom tamit nitu Yàlla ku mag, ku Yàlla barkeel la, ku Yàlla barkeel tamit aw taggam la. Moo tax gis nga baxrum bi sax ci la ko maam Xalifa toppandoor, muy baxru xafiif. Kon dafa tëb yooya yëpp, tuddut ko ndax dafay tagge. Léegi nag mi ngi dalaat ci beneen xissa, te mooy fi Yàlla nammee yónni yonantu bi. Fekk booba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam am na 40 xat ci duddam, ci lañ koy door di yónni. Foofa nag la Busayri yu tëbaat dal, gannaaw bi mu bàyyeekoo ci nàmpalam, bàyyeekoo ci teqalikoo am ak Xalima, war a dellu ci yaayam. Kon li ko doore ci 5 xatam ba fa muy amee 40 xat, xew-xew ya fa am yépp sote na ko. Di tudd nag beneen xadiyatu bu siiw, te mooy yónni yonantu baak la ca xew. Moo tax mu ne baasa, xebal na Allahu Yàlla, inda mabxadihi, fa nam ma yónni yonantu bi la Yàlla xebal suhuba ay jum, mu def leen xiraasan, ñi wattu ak wattu pour asamaan si ak jaww ji, ba saytaane yi duñ mën a sàcc génn ak déglu. Moo tax bu sëyru ne wa daaqa, xat na, alfadaawu àll ba, alfadaawu wàll ya, xat nañ xanaa ca yooyu la jum. Dafa bëgg a wan ne yonent bi, bi ak yónneem jegesee, Yàlla dafa renforcer waat jaww ji, renforcer waat ay gardien am, jox leen ay missile, ne daal jinne yi doon yéeg di sàcc ak déglu, ku jegeeti rek sànni leen ko seen missile yooyu. Missile yi nag du moy, bu la dalee direct da ngay dee, da ngay ruy ni kawar ni muy ruyee ci biir safara. Bu la kosee da ngay naax. Yooyu missile ya kos nag ñooy kondorong yi nekk ci àll bi naax. Jinne yi nga xam ne naaxuñu, def leen seeni jaam, di leen sàmmaloo seeni gëléem yi, di leen sàmmaloo tamit seeni xar ya ak seeni bëy ya. Am na ci ay place yoo xam ne boo fa fanaanee da nga dégg seeni kàddu ya, ñoom kondorong yooya. Léeg-léeg tamit nit dox ba dajeeg ñoom. Yooya seen cosaan ya, ña leen meññ misil yooya ñu sànni woon moo daloon seen maam ya ñu soqeekoo ca. Fekk nag seytaane yi, jinne yi dañ daan yéeg, bu kii taxawee, kii taxaw ci boppam moromam, kii taxaw ci boppam moromam, ba ñu paase ñeenteeli asamaan. Booba nag mën nañoo dem ba ca juróom-ñaareel, waaye duñ ko mën a traversé. Suñu déggee benn dëgg di benn message bu Yàlla jox malaaka yi, ñi koy war a wëyal ci kaw suuf, ñi wàccee ko, indil ko seen buxaaba ya, yokk ca juróom-ñeenti fen. Yonentu Yàlla Iisaa bi mu ñëwee, ñi tere leen ba mënu ci ñoo traversé ñeenteeli asamaan. Booba nag lañu commencé seen fen ya gën a yokkati. Suñu déggee benn dëgg ca message yooya, parce que yokku ca lu ëpp juróom-ñaari kàcc, indil ko seen buxaaba ya. Moo tax buxaaba yu mujj yi ñoo dàq mën a fen buxaaba yu njëkk ya. Yonentu bi nag fa juddu rek, dara xewagut, juddu rek la def. Ñi tere leen ba mënatuñoo Traversé première asamaan. Léegi nag mujj gi bu ñu déggee benn dëgg yokk ca 90 kàcc ak juróom-ñeent, indil ko seen buxaaba yi. Moo tax ku la ca mujj rek dàq la ca kàcc. Bu yàggee ñi jàmbu la, mën nañu allié ak yow, xam lu loo leen nangul, loo mën a jaay ci sa diine dana am, wala loo mën a jaay ci sa cër, wala nga mën koo jaayante ci sa njaboot, loo bëgg ci xalal wala ci mbooloo ñu defal la ko, ñu jaayanteeg yow. Waaye ñaareel balaa yàgg rek mën nañ laa jàmm nga yàqule. Su ko defee nag loola lu bari la, waaye ñi xam rek ñoo ko mën a xàmmee. Lu ca mën a am. Léegi nag yonent bi dem bañ koy bëgg a yónni, Yàlla renforcé waat gardien ya ci jinne yi pour ñu mën a wattu maanaam jinne yi. Malaaka yi yore ay missile yoo xam ne ay juum lay doon, dañ koy féqee ci biddiw bi rek sànni la ko, waaye duhut jëmmi biddiw ba. Moom nga dégg alquran ne inna kunna naqudu minha maqaida li sab'i fa man yastami laa yajid lahu shihaban rasadan wa inna la nadri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rasadan. Am kon nag ñu ngay wax loola aayaat yooya nekk ca suratul jinni. Moo tax bu sayru ne baasa xebal na laahu Yàlla inna mabxasihi fan na ma yónni yonantu bi suhuba ay jum xiraasan ngir ak wattu. Bu ko defee wadaaqa xat na alfadaawu àll ya anha ca yooyu la jum. Mujj na nag sànni giñ koy sànni ak di garde, mujj na àll bi li muy yaatu yaatu ak jaww ji mujj na xat ak jinne yi, ndax fu ñu jege rek ñu sànni leen ay misil ba duñ ko mën a yéegati. Loola nag lu siiw la ci téere siira yi, wax nañ ca lu bëree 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 bëri. Tabaarakallaahu, xam na ci ñoo xam ne tamit ci buxaaba yi teel nañoo gis loola. Tabaarakallaahu, Yàlla teel na leen koo xamal ci wattu jinne yi ca lu xew ca loola. Su ko defee tamit nag, boo ko bëggee xam la ca gën a gaaw, demal nga laaji ko Xatrum nu Malik, mag la woon mu mag ci buxaaba yi, mataloon na presque 200 xat, dañoo guddoon fan. Aw nitam ñëwal ko ne ko yaa Xaatir, loo gis ci lu xew ci asamaan ci sànni ay misil yu ñuy sànni jinne yi bëgg a yéeg pour di sàcc ak déglu? Mu ne demal leen ma ba njël ngeen ñëwal na ma solo leen li waral loola. Ba njël jotee rek nitam ña ñëwal ko ca waxtu njël, ñi ngi ko fekk ma nga toog ci kaw terrasse. Ba mu yëgee ne ñooy ñëw, mu junji leen ne leen toog leen foofu bu leen hegsi. Gaa yi toog ab diir, ñi dégg benn misil bu fàqee ca kaw rek, jubale leen. Bu xaaba ba yuuxu fa gën a kawe ci baatam, jot ñu naan asaabahu asaabahu ahraqahu shihaabahu. Ñuy wax loola, ñu ne wàcc na ci moom mbugalam Yàlla ma, lakk na ko. Ña ngay wax loola ba mbir ma demee nag ba misil ba dal, mun leen xegsi leen. Hee yéen mbooloo Bani Qaxtaan, kaay ma solo leen dëgg, tam li ma leen di wax dëgg rekk la. Maa ngi gën ci kaaba gi ak ponk ya ko téye, di gën ca néeba ak lam ëmb ci ay secret. Wallaay li dara warul ko li nga ma doon laaj lu dul yonantu bi mu jëkk yonantu yi gën ci mbindeefu Yàlla yi ak yónneem moo jege si. Looloo waral Yàlla renforcé waat ay gardien am ci asamaan si, ñu di ko wattu ba kenn du mën a sàcc benn déglu di ko mën a indil seeni nit. Ci la wax ñu ne ko nag léegi loo gisal sa nit ñi? Mu wax wayam ya ne araali qawmi maa araali nafsi, li ma gisal sama bopp daal laa gisal sama nit ñi, te mooy an yattabiu xayra nabiyil insi burhaanuhu misla su'aasi shamsi. Mooy bu ñu bëggee jàmm daal nañ topp yonantu bi nga xam ne moo gën ci nit ñëpp. Layam ya dafa leer nàññ ba mel ni ceeñeeru jant bi. Dañ ko yónni Màkka muy xattewoo téereeb Yàlla bi gën ci téere yi.
Ku ko topp ci xabaayil yi gën a tedd, ku ko toppa di gën a torox. Lii Xatir moo leen ko waxoon nu Malik ca jooja jamono, te booba yónnee guñ yonantu bi. Busayru ne jum ya lay wax, mu ne tatrudu danañu dàq al jinna jinna ya an maqaayida wala jékkuwaay li sami ngir sàcc ak déglu. Kama tatrudu naka lay dàqee riaawu sàmm ya asiyaaba till ya. Ni ay sàmm yu ñuy sàmmloo ay gàtt, ay till yu ca bokkut bëgg a dugg ruul seen gàtt ya, nañ leen di dàqee ñoom sàmm ya, noonu lay malaaka yi di dàqee jinne yi ci asamaan si wali si ñiy mën a toog di sàcc ngir ak déglu lu ñuy indil seeni buxaaba yi. Looloo waral buxaaba yu mujj yi xamuñ tus, kàcc rek, xamatuñ benn information. Looloo waral seeni kaawteef yañ amoon di ca xoy seen nit ña, seen nit ña topp leen, nangul leen, te amuñu benn waxyu gu bàyyi ko ci asamaan. Keroog ba borom waxyu gi ñëwee gu bàyyi ko ci asamaan la seen màndarga yépp faar. Moo tax bu sëyru ne fa maxat far na aayaatun ay aaya minal waxyu yu bàyyi ko ci waxyu maa lahun na yoo xam ne dédd ñeexal leen inhimaawu ak far. Aa luñ far yooya, mu ne aayaatal kahanati, aayaay buxaaba ya, mooy kaawteefu buxaaba ya rek, kaawteef gi doon buxaaba ya wane ci ak kàcc di ko wax seen nit ñi. Keroog ba aaya yile baxee ko ci asamaan, mu nekk ak waxyu gu Jibril andil yonantu bi te dootul far ba péncam Yàlla. Keroog la kaawteefu buxaaba yëpp effacé wu, ña leen toppoon ñëpp won leen gannaaw, ak ñoom ñañ toppoon ñëpp ñu mujj jëw sukk ci gannaaw yonantu bi, jébbalul ko ci kanamam. Kon lii la waxyu gi jur ak lii la fi fekkoon mu jëlee ko fi te dootul ñëwati ba péncam Yàlla. Léegi nag arriéraat na dem ba fi yonantu bi di xamee 24 at jëm 25 at, ndax moom dafay tagge di juqati xisa yi waaye du ko toftale. Ma ngay tudd fi yonantu bi amee 24 at jëm 25 at, war a takk soxna. Sayyidatuna Xadijatu fekk ma ngi nekk commerçante bu mag ci Makka, xëpp fa alal ci mboolem jigéen ña fa nekk, gën caa tedd, gën caa sell, gën caa fegu, xëpp ca taar. Abu Taalib woo doomi bàyyi taxam bire ne ko: doom, maa la war a takkal soxna, waaye yëg nga ne sama loxo jotul sama gannaaw te denc kër samp kër jot na. Yow nag Yàlla la nattu, nattu bi gën a métti, nattu bi gën a métti mooy yoroo yoroo ko yor, man nga yor te man yoruma dara. Kon nag kaay nga dem dellu ci Xadijatu, danay jox sa moroom yi di leen gàtt ci marchandise ñi dem été ji Saam, boo ca demee lu ca ruus ñi mën caa dëgg takkal la soxna. Yonent bi ñëw ci sayyidatuna Xadija, fekk Xadijatu gëmeewut ko woon Yàlla, ndax Xadijatu ba muy nekk ndaw ci la gént jant bi bàyyeekoo ci kaw rek daanu ci kawam. Mu dem ci benn buxaaba laaj ko ko, mu ne ko lii nga wax su fekkee ni nga ko géntee de, mu jëg yonantu yi soreetul pour ñu yónni ko, yaay nekk soxnaam te da nga njaboot ak moom. Benn bis mu dem ci wenn xew, am luy feeñ ci tànkam lu feeñuwut. Bu xaaba bi xoo ko ba mu ñëw ci pet, benn bu xaaba ne ko yow dara war ta feeñ ci yow, mu jóg yonantu yi yaay nekk soxnaam. Te booba mboolee mbindéef yim nekkotoon ak Makka ci jamonoom, Muhammadu Rasulullah mi le am 24 at jëm 25 at, moom la ci yaakaaroon ne moom daal jikko yi ma gis ci moom, ci maandu, ci ragal Yàlla, ci jub, ci fegu, moom daal moo war a nekk mu jëg yonantu yi. Moo tax ba mu ñëwee bëgg mu ràng ko bagage pour mu dem été ji, moom Xadijatu gëmeewut ko woon Yàlla, bu daan jox moromam yi benn Keroog jox na yonantu bi 10, bu daan jox moromam yi 10, jox na yonantu bi 100. Yemul ca, mu boole koog benn jaamam bu ñuy tuddee Maysaratu, góor la, ne ko nag observateur laa la jàppee, àndal ma ak waa ji, lépp loo gis ci moom boo ñëwee nag ma ko nettali, bul bàyyi dara. Dem nañ, ñëw nañ, indil na ko ñeenti xibaar. Bi ci njëkk, indil na ko ne ko kii ku ragal Yàlla la, ku dëddu àdduna la, ku am kersa la. Mu ne ko benn. Mu ne ko ñaareel bi, gis naa aw niir wu ko tiim di ko keral, loo ko jege-jege ci naaj wi ngay ne, moom kenn rek ay nekk ci ker gi. Mu ne ko ñetteel ba, am na benn garab gu mag bu daan commerçant yi di toog ca Saam, moom ci kersaam ak mbaaxam ba mu ñëwee dafa fekk roon ker ga fees ak ay nit, mu toog ca pegg ba ca naaj wa, bànqaas ba ca ëpp ker, bàyyi gaaye ca ker ga, bàyyi leen ci seen ker gam leen doon keral, ñu nekk ci naaj, mu ñëw keral Muhammadu Rasulullahi bi le. Boobu Muhammad la tuddoon, ñu koy tuddee Muhammadul Amin, waaye sax booba duxagul Rasulullahi. Su ko defee nag mu ne ko bi ci tegu, romb nañ benn labbe bu ñu tuddee Nastura, moo wax ma dégg, mu ne kii mooy mujj ak yonantu yi. Bi mu bàyyee ko Makka ba ni muy xët si fii, amul benn doj wu mu romb lu dul mu ngi koy sujjóotal ak garab yi. Ñun ñi Yàlla may gis, gis nañ ko. Mu ne nag li ma gën a xéem ca moom, marchandise mi ngi ñu joxoon taxawut, ñi ñëw di ko jënd ñëpp yére yu weex la ñuy sol te duñ waxante, lu mu leen wax rek ñu fay. Moo tax li ñu jëlee ci suñu yoon wi ci xaalis kenn xamut ni mu toll. Yii yëpp am ko waxee nag muy ay xibaar yu leer naññ. Xadijatu ne ki ma doon seet gis naa ko, kon yow li ma la doon defloo sa mission jeex na, bàyyi maag li ci des. Mu liggéeyloo ko ba dara su dul fay rek, mu bañ a fay, téye njëgam ga. Abu Taalib ne ko demal ci Xadijatu mu jox la saalal jile ñu takkal la soxna. Yonentu bi ñett yoon bu jubee kër Abu Taalib rek, kër maanaam Xadijatu rek dëpp, mu jige mu forcé door a dem sëgg diraay bopp ba ak kersa, ne ko sama mbokk yi ne nañ nga jox ñu li ma ameel, dañ maa bëgg a takkal soxna. Fekk moom loolu rek la bëggoon a dégg. Mu ne ko dellul nga wax sa mbokk yi ne leen am na jigéen gu nekk Màkka, Màkka yëpp kenn gënu ko ci askan, moo ci gën a rafet te moo ci ëpp alal, ku ko bëgg bëgg na la te ku ko bëgg lu mu xam lépp yaa ko moom. Ba mu ko waxee ka Abu Talib, Abu Talib mag la, mag moo mën a dégg waxi mag. Mu ne Xadijatu màgget mile dafa bëgg a gaaral boppam ci suñu doom jile, moom mile suul na ñaari jëkkër am njaboot, waaye bala ma caa sori ndax yow bëgg nga, yow mi ñuy ñëwal. Mu ne bëgg naa kay sëy nag, ki ñuy ñëwal ak ki koy ñëwal buñ bëggantee, ku ca ñaaw ñaaw ca. Ci la Abu Talib nag gàttal mbayam noor, xam ne caaxaan fàcc na. Xadijatu nag moom gàttañ lu hut ci bëgg lu baax, mu xebal ay jaamam, ñu ñëw di tagg kaway, ku ñu bëgg bëgg nañ la, ku ñu bëgg lu ñu xam yaa ko moom, nangam ak nangam. Mu jigi nag ci la Abu Talib xam ne caaxaan fàcc na, mu def délégation pour dem war a ñaanali yonantu bi Xadijatu. Ba muy dem moom Aboubacar Siddiq naka jekk xaritam la woon, yonantoo ko magee 2 at ci la bokkoon. Délégation bu riche la def. Keroog ba mu heggee ñu may ko ko, mu def ci xutba goo xam ne kenn mësu koo dégg. Wax na ci biir xutba ga ne kii de sama doomi mbokk la, buñ ko doon peesee nit ñi ci am am ñëpp daan ko, ndax yorul yorul ko yor, man la yor te yoruma dara. Waaye buñ ko doon peeseeg nit ñi ci tedd ak jikko ak mbaax mu daan ñëpp. Fekk nag sëy bi moom Xadijatu nangu na, waaye baayam nanguwut. Xadijatu ne bàyyi leen maag sama baay. Ci la ko nàndal sàngara ba mu màndi, mu indil ko benn carnet, jox ko maanaam facture am yi ak signature am bi, mu signé ne daal maa may sama doom ji Xadijatu maanaam Muhammadu Rasulullahi. Ba mu ko signé nag mu jigi mu huri gan màndi dangar sàngara sa dem, mu gis mbooloo mi lu xew fii ñu wax ko ko, mu ne loolu doo xam sama doom bi du ma ko may jirim bile, boole ko nekk baayo koo xam ne 2 weer la am ci biiru yaayam, baayam gaañu, moo xam 6 at yaayam gaañu, 8 at maamam gaañu, ñu jox ko Abu Taalib mi gën a ñàkk ci dëkk bi, kii duma ko may sama doom ji. Xadijatu ñëw andil ko ne ko yaa ko signé maye nga ko, te arab yi ñu jombalu lañ te dëggu, luñ xas wax Mbaa ñu bind ko duñ ca delti gannaaw. Loolu lépp pexeem Xadijatu la, ci la def ba ku baax kii rëccut ko. Kon jigéen ñi ku ca gisitu ku baax, xar ci sa tànku tubéy, fexe ba bu mu rëcci. Xisa yooyu yépp nag la Xadija la ñëw di wax nii ci abyaat yi, xam ne dama ci jaar li nga dégg. Moo tax mu ne war a atuhu, gis na yonantu bi, ku ko gis Xadijatun Xadija, wa tuqaata mbir moomu ragal Yàlla, wa suhdoog dëddu, sa jiyatun jikko la fii ci yonantu bi, wal xayaawu kersa ba tey tamit siyatun jikko la fii ci yonantu bi. Xadijatul teel na koo seetlu, dara xewagut, mu gis ne kii de ku ragal Yàlla la, ku dëddu àdduna la, ku xam kersa la. Ñetti jikko yi le jikko la ci yonantu bi, mu nekk bindere ci moom goo xam ne fa koo juddoo waxale. Ci laa xam ne kon nag buñ ne ma mu jëg yonantu yooyu lay denc, yaakaaruma kenn ku war a nekk mu jëg yonantu yi ku dul Muhammadu Rasulullahi mi le, muy Muhammadul Amin. Ci la ñëw di ko laaj bagaas, mu boole ko Maysaratu, ne ko loo gis ci moom wax ma ko. Maysaratu ñëw na, moo ko indil xibaar yi may bëgg a wax. Wa ataaha dikkal na Xadijatu ne anal xamaamata naka niir wa, wa saraxa ak garab ak ndagentaan googu ma waxoon la, azalathu keral na ko afiyaawu kere ngoon yi minumaa ci ñoom ñaar. Niir waa ko topp, loo ko jege-jege nekk ci naaj wi, garab gi mu ñëwoon fekk ñëpp toog, mu dem ca naaj wa, mu bàyyi gaaya ca ker ga ñëw jox yonent bi keram ga, gaa yi nekk ca naaj wa. Waaye tamit dikkal na ko wa ahadisu ay solo dikkal na Xadija ne anna waxda rasulillahi naka dëxalëb yonent bi baax si yoon ni xaana jot na mi ni coo wafaawu matal ga. Booba xamal nañ ko ne ko tamit jamono jiñ koy war a yónni jot na, ci jamono ji lay doon. Li waral nag fa daxatu fa ca saasa rek daxatu la ko xoo ila siwaa gi jëm ci sëy. Maa bu sëyru ne wa maa lëf lu màgg axsana rafetal na maa yabluqu na muy jotee azkiyaawu ñu ñaw ñi almuna mbébét. Wallahi ku ñaw moom de na muy fexe ba soxlaam faju te kenn du ko yëg, mu teg ko ci ay xalaat yu ñor, teg ko ci maanaam ay doxalin yu rafet ba mën a jot ca lam bëgg. Dëgg-dëgg loolu daal man yéem na ma te rafetlu naa ko, te loolu la Xadijatu def. Mbooleem baaraas bu nar a dox diggante moom ak jot ci yonantu bi rek, fexe na ba dindi baaraas ba te kenn yeddut ko. Kon kenn du Xadijatu ci bëgg lu baax, waaye kenn du Sayyidatuna Xadija ci bëgg ku baax. Li leen lépp def na ko, yàgg di xool yonantu bi, di ko teg bët rek. Booba yonantu bi daanaka fi mu commencé am, fa mu amee 15 at la ko commencé teg bët, ba ni mu xamee 25 at, Yàlla dogal mu takk ko. Takk na ko nag, yonantu bi ko am jom la, teel a ñàkk baay lool, teel a ñàkk yaay, di jirim di baayoo. Waaye jigéen kuñ ko may nga sonn ca, mu dem sonn ca ñëw can ko. Mi ngi ko canee kaafu niyaaqi 20 gëléem. Boo ne woon gëléem 500 000 la rek, mu joxe ko ca, kon wane ne li mu ko joxe presque mën na 10 millions ak nu maanaam 10 lu daar ci wurus yoo xam ne yëkkati na ko jox ko ko. Kon teel a ba ñàkk bàyyi taxut tëreexut a xam jom. Waaye sa bàyyi génn àdduna nga yàccaaral ku ma yore nangam ak nangam, déedéet. Kon ko xama xam jom la. Gis nga ko ni mu ko taxawee, takk ko, yëkkati lam ca nar a def yépp, war ko caa def tamit mu def ko ca. Xadijatu yëkkati alalam jox ko ko, mu ne ko soxlawuma ko, defal ma lu may loo may wala li mburu rek, may dem ca jabalu nuur di fa wéetal sama borom. Kon jigéen ñi ku leen bëgg a xilif, bul nangu li la jox nga jël. Bàyyi na xisaab Xadijatu takk ga. Léegi nag tëbaat na dem ca wax yu gañ doon wax yu yonantu bi, fekkaan na 40 at, wax yu ga dikkal ko ca jabalu nuur, mu déparé fa, yëg lu musta yëg, gis lu musta gis sax. Keroog gis na Jibril ñëw di lox, wax Xadijatu ne ko sàng leen ma. Waaye Xadijatu ku muus la, muy jéem a xam li dikkal sama jëkkër ji malaaka la wala seytaane la. Te déggoon na ko ngi jàngoon téere yu njëkk ya ne seytaane ku bëgg la gis xawraay nit, te jigéen léppam awra la. Waaye malaaka moom du gis awraay nit, te jigéen léppam awra la. Bu ñëwee sàng ma sàng ma di karkar yi lox, mu fuq mu suur ga ne sama bopp bi awra la, te man ndax jigéen laa. Mu ne ko dem na.
Bu delloowaatee musóor ga, mu ne ko ñëw na. Ci la door a xam ne li koy dikkal daal duhut saytaane, du jinne, waaye balaaka piir la. Ci la xëy dem ca Warqatu mu Nawfal, wax ko xibaar yi yonentu Yàlla Muhammad mi le. Ba mu ko ko waxee, mu ne ko kii moom la yonentu Yàlla Muusa dëxaloon nitam ñu dina ñëw, yonentu Yàlla Isa dëxal ko nitam ñu ñëw. Sekkare booba nikkaloon Muusa moo ko dikkal, muy naamoo si Muusa, te mooy wax yu wax yu waxoo wax yu tanaaluhul anbiyaa, loolu moo ko dikkal. Mu ne ko te maa ngi lay xamal ne xellanti woon na bis buñ koy génnee Màkk gii, mu fekkoon ma sama digg kartan, ma bokk ci ñiy xeex pour dimbale ko, défendre ko. Bu booba moo yonentoo ànd, yonentu bi jooy ne ko ndax dañ ma génnee. Mu ne ko li nga indil sa nit ñi kenn mësu koo indil sa nit ba génnee nañ ko, kenn mënu ci dara. Moo tax loolu lay wax ne wa ataahu, dikkal na yonentu bi, lu ko ku ko dikkal? Jibrailu, Jibril, lu ko la ci Jibril. Jibril xam na 12 loxo. Jibril, Jabrailu, Jabrailu, Jibrilu, Jabraanu, noonu lañ koy jëlee ba mu mat 12 loxo ci Jibril. Fii baytihaa, mbir mu muy nekk ci néeg Xadijatu. Waaye mu ci namm bi mu bàyyee ko jabalu nuur ba ñegg si néegam di wax naan samiloo nii, sàng leen ma li yeen xadiyal irmaawu. Looloo waral mu indi wax loolu. Waaye nag mbir mi déparé wut ko foofa de, foofu la mujjee rek. Bu seyru ne wala dal wala dal wala wali si lubbi, ñeexal na borom ak xel mu sell, irtiyaawu ak settantal fil umuur yi ci mbir yi. Nit ko xam xel, bu ko mbir dikkalee dana seet fan lay jaar ba génn ca, te la muy te nam cay génn nu génn wu lay doon, ndax lu tegu ci yoon lay doon. Waaye am dof bu ko problème ganesee rek nga xam ko ci moom, bu cay génnee tamit ñëpp jéppi ko. Waaye Xadijatu xool nu mu def, nu mu def. Fa amaasat, dañal na, anha walis ko alximaara, musóor ga, li tadri, ngir na xam, ahuwa ndax moom li ko dikkal wax yu wax yu la, am huwa ndax moom li ko dikkal ixmaawu saddum jinne la. Li ko dikkal saddum jinne la, muy mbiram saytaane la. Waaye mu jigéen nag ba mu dajalee musóor ga, mu ne ko dem na. Mu indiwaat musóor gi, mu ne ko dikk na. Ci la xam ne daal foofa rek istabaanat la birlu Xadijatu, Xadija ne annahu naka moom kën su mooy ndàmbul lis la nga xam ne xaawalatu fexe na ko, wal kiimiyaaw mooy càng gi mu doon wut. Ci la xam ne nag haa ki ma doon wut gis naa ko. Ndax gis na ne ba mu dajalee musóor ga rek, faxtafaa, nëbbu na moom Jibril, inda kasfiha, fa wuñña Xadijatu rësa bopp ba. Ku nëbbu? Jibrilu, Jibril muy fa ay ja ay faxtafaa Jibrilu inda kasfiha rësa. Faxtafaa, nëbbu na Jibrilu, Jibril, inda kasfiha, fa wuñña sayyidatuna Xadija rësa bopp ba. Fa maa aada, dellu siwut, aw uida, ba ta delloo alxitaawu muuraay ga. Bu delloo haatee musóor ga rek, mu ne ko ñëw na. Foofa nag la Xadijatu istabaanat la birloo Xadijatun Xadija ne annahu naka moom alkansu mooy ndàmb la li fi la nga xam la xaawalatu fexe na ko, wal kiimu yaaw mooy sang ga. Ci la xam ne nag ka ma doon wut gis naa ko. Léegi nag yónni nañ ko ci roon Sayyidatuna Xadija, mooy ki ko njëkk a gëm ci jigéen goo xam ne gor la gu mësoor, taawu ko, dimbale ko lool ci risaalatoom gile. Ba mu génnee àdduna sax, ba mu koy seede dafa wax ne jigéen la goo xam ne bi ma ñëpp weddee moo ma gëm, bi ñëpp téye liñ xam moo yëkkati liñ xam jox ma ko. Jigéen la joo xam ne bu bëccëg jotee muy jëkkër, bu guddi jotee muy jabar. Seede ko booba yonentu ba nga xam 50 at. Ñi jullee, ñi denc ko, waaye julleekuñ ko, sanguñ ko, ndax booba loola xewagutoon. Su ko defee nag mu ne ko boo demee nuyul ma sa wujji wa ca aljana. Mu ne ko man rek nga denc diiram 25 at yu manqué weer, boolewuma laa kenn, boolewuma kenn. Mu ne ko Asiyatu mi doon Firawna di denc, sama borom nee na dana bokk ci sama soxna ya ëllëg ci aljana, boo demee nga nuyul ma ko. Fekk Xadijatu suul na ñaari jëkkër njëkk yonent bi di ko denc. Ku ñuy wax Hind denc na ko. Waaye ku ñu tuddee Xatiiq tamit denc na ko. Kenn ku ne ci ñaar ñi xam naag moom doom bi ñu tuddee Hind. Kii nag Hind male doom ja jigéen la, maneen ma abi Xatiiq moom doom ja góor la. Moo tax la ñu daan Hind, maanaam Hind ibnu Hind, noonu lañ ko daan waxee ca moom. Su ko defee kon nag kenn ka moom Doom jëm xam ak moom di góor kii, doom ja di jigéen. Su ko defee nag, ku ci njëkk, ku ko ci njëkk a denc, xam na werante, ñi ne Atiq la, ñi ne déedéet Hind la. Lu ca mën a am daal, suul na ñaari jëkkër, Seyduna Muhammad door di ko denc. Su ko defee nag, gannaaw bi ko nubuwatu gi la dikkalee ak risaalatu gi, Xadijatu jàpp ca, mu waral ndongo bu bàyyeekoo ca daara ja, bis bu njëkk ba, bisam ñaareel ba, bu ñetteel ba, ndax dafa métti. Bu fa fekkut baay ju mat baay mbaa yaay ju mat baay yaay rek, njàng ma yàqu. Waaye gis nga yonentu bisam bu njëkk, daara ja métti, mu bàyyeekoo ca, déparé fa rek fa xuti kër ga, waaye dafa faa fekk yaayu daara ju mat yaay. Mu ne ko dellu xatal, bu la waxee jàngal nga ne ko lu may jàng, waaye bu ko waxati ne man doon nuxuma jàng, déedéet. Bu la waxee ne iqra bismi rabbika rek, bu la waxee iqra neel ko maza aqra'u, lan laay jàng, ci la ko door a wax nag bismi rabbika allazi xalaqa xalaqal insaana min alaq, xalaqal insaana min alaq. Loolu nag dikk na su ma qaama topp taxaw na annabi yonantu bi mu sax dàkk ya doxoo di xoote ila laa jëm ci Yàlla. Wa fil kufri aji nekk la ci ñooñ xéeféer najdatun ak ñeme wa ibaawu ak ak bañ gëm Yàlla ak ak bañ yonantu bi. Waaye yonantu bi sax di xoote rek, mu ne umaman sax na dàkk di xoo aw xeet usribat yoo xam ne jaxaseef na xulubum seen xol ya alkufra weddi fa daawu dalaali jàngoroy sànkute fiihim ci ñoom ayaawu aji tële médecin. Maanaam li fa nekkoon mooy yadoo umaman, umamam umam jamoo ummatin, sax na dàkk di xooyi xeet yoo xam ne seen xol ya dañ koo jaxase ak kéeféer. Wallahi ak kéeféer ak ak sànkute bu doon jàngoro ju mën a wér ci ma xissiya daal, jàngoro la joo xam ne médecin yëpp tëna leen, kenn mënu koo faj. Waaye yonentu bee ñëw rek fexe ba génnee jàngoroy réer ci ñoom, def ci jàngoroy jub, génnee ci ñoom jàngoroy weddi, installé ci ñoom maanaam médicament wéetal Yàlla ak gëm ko. Bu sëyru yu ma ngay wax di sant Yàlla ne war a ay naa ñun de gis nañ aayaatihi kaawteefi yonantu bi rek fëxta day naa ñi gindee ko ca saasa. Wa isaa jaabu dikkee alxaqu dëgg zaala dañ miraaw werante. Ñun ne yonantu mi de ay kaawteefam dong lañ gis, moom sax gisuñu ko, gisuñ ku ko gis, waaye kaawteefam yu rëy yim ñu wan ñi gis ko rek ci lañ ko doyloo tamu doy, ñu dugg ci diina ji xemalewuñ ko dara. Waaye yëg giñ yëg ne nag loola Yàllaa ñu ko defar rek moo tax mu ne rabbi yow sama borom inal hudaa naka njub gi lee hudaaka sa njub la, wa ayaatika say kaawteef yi noorun leer la, tahdi yaay gindi bihaa ca ñoom kaawteef ya man tasaawu ku la neex. Njub ci loxol Yàlla la ne, yonentu bi mënul lu dul wane yoonu njub. Waaye xam ngeen ne réer bu nekkoon ci loxol Iblis ñépp nekk xéeféer. Waaye nag mën naa rafetal réer waaye mënu càq ci kenn. Njub bu nekkoon ci loxol yonantu bi nga xam ne nit ñi jub sax jaral na ko lu ne, li ko noonu ñëpp jub. Waaye njub ci loxol Yàlla dong la nekk, moo tax mu ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaawu. Waaye nag wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, yow hidayatul irshad laa la may, waaye nag hidayatu tawfiq maa ko yoreel sama bopp, joxuma ko kenn. Moo tax nag moom yonentu baa ngoog bu sëyru ne ko yow Yàlla njub gi sa njub la, yaa ko yore, yaa koy jox ku la soob, yaa koy xeñ tamit ku la soobut. Ñun de am nañu sens bu sëyrooy wax ba may nga ñu sa njub gi le, tabaarakallaahu ñi ciy njubee, te ki indi woon njub gi nga teg ko ci loxoom, ñun gisuñu ko, gisuñ ku ko gis. Moo waral kaawteefam yooya ñi ji jaaree fa ba jub, ba ca gën a rëy mooy alquran. Moo gën a gaaw ci xëcc nit ko yóbbu ko ci njub. Moom la yonentu bi na jàngaleen alquran. Bu yowmal qiyaamee alquran dafay ramm, alquran dañ koy rammloo, dana ramm képp ku ko doon jàng te di ko jëfee. Waaye tamit bu yowmal qiyaamee alquran dafay taxaw sol robbu avocat, ki ko doon jàng mu défendre ko, ki doon commerce ci moom tamit mu toroxal ko. Yooyu yëpp yonentu bi wax na ko. Mu taxaw moom alquran ne yow sama borom, kii fa doon ànd ak man ci fo rek, di ma way, di ma woyantu ñuy fecc, yow Yàlla xatteel sama digganteeg moom.
Alquran gañe procès ba waaja dem safara. Këlee nag dafay wax ne yow Yàlla, ma alquran ne kii dafa ma doon jàng, di ma naafila guddi, di ma jëfee ci say santaane, bàyyi say tere, rammloo ma ko. Alquran gañe dossier ba, waaja dem aljana. Kon alquran a ngoog di téere boo xam ne moo gën a gaaw ci jubal nit ñi jëmee leen ci yoonu Yàlla. Di téere boo xam ne dafa fasaa, ku ko jéem a toppandoor, loo fasaa fasaa da nga mujj fasaaxa ji. Laaj ko Walid ibnu Mughira, ba mu gisee alquran ñu wax ko ko, mu yéen waa Qurayshin, lii du wax yonantu bi de. Wallahi inna lahu la xalaawa wa inna alayhi la tawaawa. Maanaam alquran dafa neex caf nga gi, kaw ga dafa rafet, suuf ga dafa renu, kaw ga dafa meññant. Mbindéef xattanut ci mën a indi wax ju mel ni le. Waaye ànd ak li le lépp, saariful ilaahi moo ko wëlbati ba gëmut Yàlla. Abi Jahlin xoolal, mos nañ koo laaj ci alquran, mu wax ñi leen ne leen, xam ngeen ne man mi de mbooleem ñu fasaa ñi maa leen gën a fasaa. Laqad xalabat fasaaxatil fusaxaa wa balaagatil bulagaa. Waaye ànd ak li le lépp, waaye mu xam ne alquran mi le, mu ne waaye daal seet naa ko, seet ne alquran du waxi mbindéef. Waaye saariful ilaahi wëlbati na ko ba gëmut ko. Kon nag Yàllaay wëlbati ku ko neex, jëmee ko ci li ko neex. Kon Yàlla nañu Yàlla gindi jëmee ñu ci téeréem bu tedd bile, nga xam ne kum fal dootoo follee kooti, kum folli dootoo falooti. Su ko defee tamit Omar ne Yàlla dana ci yëkkatee aw nit ba faw, daanee ci aw nit tamit ba faw. Ku alquran yëkkati ko la mën a daanee amatu fi, ku alquran daane ku la mën a yëkkateeti amatu fi. Mooy kenn ci ñaari bagage yi Yàlla yi. Yàlla ñaari bagage la am ci kaw suuf yum bagaasoo. Ya ca des yëpp nee na jël leen, xawma ci soxla. Jàkka ji daal, jàkka yi samay bagage la, maa ko bagaasoo, wa anal masaajida lillah. Téere yi bari nañ, benn téere laa ci bagaasoo, mooy sama téere bi ñu wax kitaaballah. Yi ci des yëpp ci pàkk yi, ci suuf si, ci tool yi, ci garab yi, ci oto yi, ci mala yi, jël leen. Maa ko moom, waaye moomaliwuma ko sama bopp. Moo tax séddoo ngeen lépp. Bu sayru mu ne kam ra'aynaa, bari na buñ gisee, maa laysa yaqilu, lu amul xel. Xat ulhima, di yenke waleef ko, maa la nga xam ne laysa yulhamu, déet di yenke waleef ko, xuqalaa wu ñu xelu ñi. Mu ne ñun gis nañ ko xamul xel, nangul ko xam xel kii di yonantu bi, ko xam xel lu mu ko nangul moom. Ñu ne ko lan la? Mu ne is aba, fàttalikul ba bañee alfiilu ñay wa, maa la nga xam ne ataa dikkee na ko saahibul fiili borom ñay wa, walam yan fax jëriñut alxijaa xel mu sell foofale, wa zakaawu ak ak ñaw. Wal jamaadaatu, am na ay jamaadaat, af saxat biral nañ bi la si la nga xam ne uxri sa luuloof na xan walis ko, waaye ñoom ñi biral li Ahmada ñeel Ahmad, waaye loo xam ne luuloo na fusaawu ñu fasaaña. Ay uxri sa luuloof na xan, maanaam fusaawu ñu fasaaña li Ahmada, ñoom nag ñu biral li Ahmada ñeel Ahmad. La fa ne woon mooy wal jamaadaatu, ay jamaadaat, af saxal biral nañ bi la si ci li nga xam ne maanaam uxri sa luuloof na fusaawu ñu fasaañaan was li Ahmada ñeel Ahmad. Mooy jamaadaat yi manta wax, xamuñ roo, xamuñ bakkan. Wax nañ ay tagg ak ay seede jëmee ko ci yonantu bi, loo xam ne ki mën a wax am bakkan am roox mënut koo wax. Yàlla ko ko wax loo. Waaye mu ne tamit bi ci njëkk ci xisa yi mooy xoolal ma Abrahata, buur bu bon boobu, tabaarakallaahu, méngoo woon fële nekk Éthiopie, te waxoon naa la histoire am, waxoon la ne politicien bu mag la woon fa mu jaar ba def coup d'état am bi. Waxoon naa la ko ci xam si am maam xalifa ba, xama la koy firil fi mu jaar ak lépp ba coup d'état. Moom mooma keroog ba mu waree ñay wa ne day toji Kaaba ga, ñay wa dem ba ci waadi Muhassar, nanguwut a demati. Foo ko jubale fu dul Makka mu dem. Keroog ba mu gisee ci ëmb leer ak yonantu bi, mu sujjóotal ko Abdul Muttalib. Tabaarakallaahu, jeexitalu leer ak yonantu gi baxee ko ci moom ma nga ca ba mu sujjóotal ko. Te loola lépp Abrahata mile teg nit ñu ñuul ñëpp gàcce ndax nit ku ñuul la woon. Ala kulli haal, moom mile li ñay wi gis xam ko te xamul xel, moom mile jàpp ne ko xam xel la, mënul ko gis te nanguwul ko. Loolu lay junji. Kon foofa ki xamul xel xamul gañe na fa ko xam xel ki. Beneen bi, ay jamaa daar yu dul jeex. Yonentu nee na Makka ay doja nga fa, musuma leen a romb lu dul ba ñu ngi may seedeel ne asalaamu alayka ya rasulallah. Te loola kat nit ñaa nga fa nanguwuñ ma koo seedeel. Kon foofu jamaa daar yi leeral nañ neexal yonentu bi loo xam ne ci ak ñu luuña loo xamee ne ni ñoom ñu fasaaña mënuñ koo wax, te mooy ñu mën a wax ña. Moo waral xool ko keroog ba benn yahudiyatu ba di Seynabu bintu Haaris laajee lu yonentu gën a bëgg, ñu ne ko yàpp. Lu mu gën a bëgg ci yàpp, ñu ne ko xeel. Mu rendi ab gàtt, tooke ko, xëppal tooke ja ca yeel ba, ñu togg ko ba mu ñor. Mu ne bu dul yonentu na dee ñi mucc ci aw xayam, bu dee ab yonentu Yàlla mi ko yonentu nag ko xamal. Waaye keroog ba mu tookee yeel ba, saxaaba yi wër commencé bëgg a lekk. Xam na sax ku yàkkamti ba lekk ci la doxee génn àdduna. Waaye yonentu bi moom fa yëkkati yeel ba rek, yeel bi wax ca kaw ne ko annaa mas moomun, dañ maa tooke. Ànd ak loolu kat ñu fasaa ñu mën a wax ñaa nga màkk te mënuñoo wax loola. Doj ya ko doon seedeel ne ko yow yonentoob Yàlla nga di wax loola, ñoom ña nga fa di ñu fasaa nekk Màkka te mënuñ koo seedeel loola. Moo tax mu ne wal jamaadaatu, jamaadaat ya ak saxat biral nañ bi lëf yi ci la nga xam ne uxri sa luuloof na fu saxaaw ñu fasaa ñaan walis ko. Ñoom nag luñ biral mooy li Ahmada ñeel Ahmad ci ak seede ne ko yow yaa yonentoob Yàlla bi. Bu sëyru ne way xa qawmin xoo naa toska réew nit jafaw beccingal nañ nabiyeen yonentu bi ardiñ ci suuf, suuf soo xam ne alifatu tàpp na ko ca suusa dibaab dabaabu xam mbëttam ya wasabaawu kéwél ya. Dafay tudd ñaari xissa. Yonentu dafa mosa ànd ak Abubakar, ñu toog, benn arabi yu dem rëbbi ba ngoon jot, mu jàppam mbëtt rendi ko, wékku ko ci benn bant, ñëw romb yonentu bi Abubakar. Abubakar xoo ko ne ko kii ab yonentu bi Yàlla dafay xool ni ngi jëmee leen ci jaamu Yàlla, wéetal ko, bàyyi jaamu xiram. Dafa ñuy xoo ci jokk mbokk, di ñuy tere dagg mbokk. Dafa ñuy xoo ci wax lu baax, di ñuy tere wax lu bon. Kooka ne ko, araab yi ba ne ko duma ko gëm, loolu sama mbëtt mii moo ko gëm. Waaye mbëtt muy dund sax gëm xéeme ne, waxuma la mbëtt mu dee. Yonentu bi ne ko waaye bu ma mbëtt mi gëmee nga gëm ma? Mu ne ko waaw waaw. Yonentu bi xool mbëtt ma ne ko yaa dabbu man ana? Mbëtt ma ne ko anta Muhammadu rasulullahi faqad faasa man amanaka wa qad xaaba man kafaraka. Yaay Muhammadu rasulullahi, ku la gëm texe, ku la weddi torox te sooy. Xoolal mbëtt mooma ak moromi mbëttam ya nekk Màkka mën a taxaw seede yonentoog yonentu bi. Arab yu fasaa ya nekk Màkka, bokk ci bani Quraysh yi, bokk ci ñi gën a fasaa, ñi bokk ci banu Hashim, ñi bokk ci yeneen xabaayil yi, mënuñoo seede loola ak la ñuy mën a wax yépp, defe ay discours, defe ay way. Kon wax ju waxu Yàlla koy wax loo ko ko neex, waaye moo koy xeñ tamit ku ko neex. Naka noonu kéwél ga benn rëbb ko jàpp bëgg koo reeree ji, yonentu bi romb ko, mu nuyu ko, seedeel ko ak yonentu, ne ko Yàlla la yónni ngay yërmande ñeel mbindeef yi, ci mbindeef yi laa bokk. Kii dafa maa rëbb bëgg maa reeree ji te damaa bàyyi ay doom, samay naat baa ngi fees tepp ak meew, ma bëgg nga ñaanal ma intervention ma dem nàmpal leen te ñëwaat. Yonentu bi ne ko su ma la garanté ndax da nga ñëwaat? Mu ne ko su ma la nammee xor, mbugal mi gën a métti Yàlla na ko ko Yàlla teg. Yonentu bi ñaan ko ki ko xam ne mooy rëbb ba, rëbb ba nangul ko ko, ñu dégg kéwél gay daw di wax laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, dem nàmpal doom ya ba ñëw. Rëbb ba ne ko xawma ku lay jàppati waaye du man, demal dellu fa nga bàyyee koo xoon. Te xoolal loola mu wax ko, taxut moom bu rëbb ba mën a seede li kéwél gi seedeel yonantu bi, comme ni mbëtt mi seedeel yonantu bi, borom mbëtt ma mënul ko koo seedeel. Ñenn ñi dañ na gëmul. Loolu moo gën, mooy li gën a siiw, loolu la saraa bi wax Seexu Tijaan.
Kon wasalawhu ndëf nañ ko. Waxan na sopp gisu ndat ak tàndarma ilayhi jëm ci moom. Wa xalawhu bañ nañ ko. Wa waddahu ngi sopp na ko. Xurabaawu ñu tumuranke ña. Moom de ndëf nañ ko bañ koo faale. Waaye terewut de ëkk tàndarma goo xam ne gor nañ ko, xamul bakkan amul roox. Ca Madinatul Munawwara xatam mu njëkk ma, jamono neexut. Ñu dagg génn ëkk tàndarma ca la daan yéeg di xutba. Mu yéeg cee di xutba, gaa yi bàyyi ko Badar, ñoom saxaaba ya, jamono neex ñu yokk jàkka ja, tabax minbar boo xam ne xeer la. Yonent bi toxalu ca dem ca minbar ab xeer ba, ndax lislaam dafay yokku. Ba mu yéegee commencé xutba rek, xëkk ak tàndarma ga yuuxu ba ñëpp dégg ko. Yonent bi wàcc xeer wam tegoon, teg ko loxo bi. Lu la métti? Mu ne ko sa xol tànk bi ma doon teg ma ciy bànneexu, tey nga teggi ko teg ko xeer wee moo ma métti. Del si aatal ci man. Mu ne ko loolu mënul am. Tànnal loo bëgg nga wax ma ko. Mu ne ko daal jëmbat ma may tàndarma. Mu ne ko bu la neexee ma jëmbat la ngay tàndarma guy jullit ñi lekk sa meññent mi fii wala ëllëg ci aljana. Mu ne ko tànn naa li dul jeex ci kaw liy jeex, bëgg naa nekk tàndarma gu ñuy lekk sama meññet ëllëg ci aljana. Yonent bi ne ko yow ëkk gi dinaa la ko jëmbat fii ak li ngay wow, bu ëllëgee da nga bokk ci tàndarmay aljana ya, yàlla nañu ci Yàlla lekkal, lexal ñu ca jooyeel tàndarma. Kon ndëf nañ ko bañ koo faale, mel ni ku ko defewut fàtte ko. Xëkk ak tàndarma ga moom ma ngay jooy ngir lim teqalikoog moom, ñii ñoom ñi ngi jooy ngir bëgg yonent bi teqalikoog ñoom. Bu seyru mu ne bañ nañ ko, bañ ko bañee nag ñu tumuranke ña ñoo ko fat bëgg ko. Xurabaawu nag boroom xam-xam yi dañoo wuutee ñan la. Ñii dañoo wax ne xurabaawu yi mooy muhaajiruuna yi nga xam ne dañoo gàddaay bàyyee ko ci ay xabaayil, mooy ay famille, ay giir ci arab yi, ñëw Madinatul Munawwara, ñooña ñooy xurabaawu yi. Moom la Alquran bi junj ne lil fuqaraa il muhajirin lazina uxruju min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan minallaahi. Ñu ne ñooñu ñooy xurabaawu yi. Ñeen ñe ne déedéet, xurabaawu yi daal ñooy ahlul madina di Awsu ak Xasraj, ndax ñoom dañoo tumuranke foofa yonent bi fekk leen ñu dëkk fa, fat ko ba mu tudd leen ansaaru diin, duhut seen cosaan, seen cosaan dëkk mooy Yaman, waaye ñu ñëw dëkk ci Madina, waaye duhut seen cosaan, kon ñu tumuranke lañ. Waaye loolu la ñenn ñi gëm. Su ko defee tamit seen duhut seen suuf, ndax suufu Hijaas ñi ñuy tuddee al arabul mutaarriba, di doomi yonentu Yàlla Ismaila yi, di bani Jurhum, nga xam ne Ismaila baayam di Ibrahima mooy xajam, mu takk soxna ci bani Jurhum, Yàlla may ko mu am ca doom di ñuy tuddee Ismaila, mu nàmp seen nàmp, di lakk seeni lang. Ñooña nag ñoom ñoo moom cosaanal Makka, ñoo moom cosaanal Madina, foofa mooy seen suuf. Loolu mooy cosaan yoon tuddee arabul mutaariba. Su ko defee tamit, waaye bokkut ak al arabul ariba. Arabul ariba buñ ko waxee mooy ñoo xam ne seen cosaan yëpp yaaram la ci waa ñaari wàll yëpp, ñooñu ñooy ahlu yaman, di xam ne di doomi xaxtaan, xaxtaan yu ne lañ leen di wax, ñooñu ñooy arabul ariba. Su ko defee kon daal alxurabaawu dañ cee wuutee, ñii dañ ne xurabaawu yi mooy muhaajiruuna yi, ñii ne xurabaawu yi mooy waa lansaar di Awsu ak Xasraj, ñooña di arabul mutaariba yi, ñooña ñooy xurabaawu yi. Ñenn ñi sax ñu ne xurabaawu yi ñooy jinne yi. Kon kenn ku ne ak ni nga ko déggee. Waaye lu ca mën a xam daal bañ nañ ko, waaye daal sopp na ko xurabaawu yi. Maanaam ñu fi gën a masale nag mooy waa Madinatul Munawwara yi. Axrajoohu, génnee nañ ko, minha ca Makka. Wa aawaahu, tapp na ko, xaarun xuntu. Wa xamathu, xaar na ko, xamaamatun pittax, warqaawu bay aji pitti panta, xam lu weex ak lu ñuul. Kon nag yonentu baa ngóog mi ngi tudd yoonu gàddaay ga. Bi mu xamee moom yonentu bi 53 at la xëy Màkka xajootuñoo ak moom ci benn dëkk, def seen ab congrès bu mag, wane ne daal dañ koy génne tey dëkk bi. Congrès ba nag Képp ku bokk ci Quraysh boo xamee 20 at mën nga ko fekkee, ku ca bokkut fokk nga xam 40 at door koo mën a fekkee. Lañ tënk daal ci lu gàtt te waxaloon naa la ko ci xam see maam xalifa ba ci xisa bu gudd, mooy ne daal te seytaane moo sol mbubbam ku dëkk najat, kaalawu kaalaw seen ak kaalawu, ñëw xalaatal leen ko. Fekk ku xalaat rek mën na li nga wax jubut ci wa iz yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka, ca wax jooju ba mu jeex. Ba ñu mujj daal lam leen xalaatal mooy ne leen ñaata giir fi ne yu contre yonantu, ñu ne 10. Mu ne giir gu ne tànn leen ca waxambaane wu ci gën a ñeme, mu ci jox ko jaasi, ñu fanaan ci buntu néegam, bu génnee ji julli yi ñoom ñëpp dóor ko ndoor mu dee. Benn famille mënuñoo bokk xeex ak 10 famille yi, dañuy laaj diya, te booba diya ci arab yi moo doon 10 gëléem. Su ko defee kenn ku ne génnee benn gëléem, mu ne muy jàmm. Jigéen bi yonantu bi ñëwee nag ci xatteem ci lañ indi def diya ji muy 100 gëléem. Su ko defee nag léegi bam leen xalaatalee loola bëccëg ak keroog la yonantu bi gisee Abubakar ne ko jot naa ndigalal gàddaay, maag yow bu ñu fanaan ci dëkk bi. Ci la ñu dox. Su ko defee tamit ba yegg ca xuntuma tànk ya di nàcc ci ndeysaanam, mu bàyyi Ali ibn Abi Talib ca lalam ba, jox ko dénkaane ya ne ko joxe ko door maa fekk ca yoon wa. Kenn du yonantu bi ci njub, ci ragal Yàlla, ci mbaax. Dëkk bu say maam sañ ci moom ko, ñii bañ la ba génnee la fa, waaye liñ lay bañ bañ yow lañu hóolu ba yaay seen ab banque, nga mënoon na ñibbee seen alal yépp nga bàyyi ko fa, bàyyi ko sa doom, sa rakk kon yoo xam ne seen ñaari bàyyi ñoo dogoo gaño. Loolu fa la xóor mën a xem. Waaye départ nañ génn ci xisa bu gudd, dugg nañ ci xuntuma, moom la wax ne xuntuma moo leen tàpp. Foofa rek la benn garab sax, benn jargoñ ñëw def lëngeen, benn pitax ñëw fa commencé nen fa bay buuf ci saafi. Fekk na waa Màkka def nañ joxal ku indi boppam yonantu bi 100 gëléem, Abubakar boppam 100 gëléem, seen ñaari bopp ya 200 gëléem. Waaye ndaw ñaari bopp yu jëkk naqaree jëf, ñu topp tànk ya, topp tànk ya ba ci buntu xunt mi, ñu ne fii de xadin xataxal asar, fi la jeexital bi daggee. Am na kuy saw sax, saw maa ngi bëgg a dugg ci xunt mi. Abubakar ak yonantu bi ko gis, waaye ñoom gisuñu leen. Abubakar jooy na foofa ne ko buñ la rayee rek mission bi jeex, ñëpp dem safara, bu doon man nag ma dee yàqul dara. Foofa wan na ko fa géej, wan ko gaal, ne ko même buñ ñu namoon a fekk fii, maa ngi yow ñu dugg ci gaal gi, ñoom ñu topp ñu ci ndox mi, Yàlla xalak leen nam xalagee woon Firawna naag na com ña bañ toppee Muusa. Laa taxsan inna laa maana. Foofa la xuntuma pitax mooma mooy maami pitax ya nekk tey Màkka. Ku sa maam liggéey say sët fayeeku. Moo tax it pitax yooyu gis nga niñ fooree, kenn du leen rey. Ku leen rey sax ci mazhab yi, am na mazhab bu ne su boobaa da ngay joxe gëléem, da ngay joxe kon, da ngay joxe maanaam fidya boo xam ne dafay tolloo xar. Ñii ne da ngay joxe maanaam nag gi rek fooraayu pitax yooya. Ñoom meññi pitax yi Màkka yële tey nga xam ne koo ci gis muy dañuy wër kaaba gi noonu, koo ci gis mu dox ba traversé ko naaw rek, dafa am lu koy métti, bu ko traversé rek moom mooy nekk saafara. Kon pitax yaa ngoog, defoon nañ ci reportage bu mag a mag bañ demee Màkka. Tabaarakallaahu, bi ñu Oustaz Assane Diouf dékkee micro bi, waxoon nañ ci cosaan la ak la ca aju lépp. Moo tax fii damay mbëmbëstal rek. Axrajoohu, génnee nañ ko, minhaa ca Màkka, wa aawaahu tàpp na ko faarun xuntu, wa xamatuhu xaar na ko xamaamatun pitax, war xaaw bay aji pitt panta. Mooy pitax mooma moo jur pitax ya nekk Màkka. Su ko defee tamit ñoom ñi dem mënuñ koo gis, dem nañ ba ne Umayyatu bnu Xalaf duggal, mu ne jargoñ baa ngi nii di, te xam ngeen ne jargoñ gii moo fi jiitu juddoog yonantu bi. Waaye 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 kon kay balaa jargoñ di mën a def lii, pitax di mën a kii bay boof, lii yàgg na, te ñii démb lañ fi génn, barki démb rek, démb ak barki démb lañ génn. Fekk nag jël nañ Abdullah ibnu Urayqa, Amir Ibnu Fuhayra, kii nekk ndu juumal dëbije war leen a war yoon wi, kii di sàmm gëléem yi, ñu joxante rendez-vous. Asmaawu nag moo leen di indil añ, di leen indil xibaar yi, di doomi Seydina Abubakar. Moom lay bu sayru yu ne wakkafat wu fegal na ko an kabootun jargoñ bi nas jihaa ci seen ràbb.
Maa kafatu la nga xam ne fegal na ko alxamaamatu pitax ma alxasdaau bay aji sëq ci dunqu. Waxtafaa nëbbu na minhum ca ñoom xalaa qurbi maraawu ànd ak jege gisam ga. Neex a gis lool waaye mënuñ koo gis, moom a ngi leen gis. Bu sayru ne wa min shiddati zuhuri tukkee ko ni ci tatak feeñ xafaawu ak nëbbu. Lu feeñ dëgg dafay nëbbu, lu la jege nëbbu la, wolof dana koy wax. Wa nahaa jublu na Moustapha kuñ tànn ka almadina, ma ngay tudd gàddaay ga. Wastaqat sopp na lu sopp arjaaw wàll ya ila jëm ci yonentu min Màkka ba, wàlli Màkka yaa ko sopp. Wataxanat way na bi matihi ci taggam jinnu jinne ya xatta atraba ba sigirle insa nit ña minhu ci moom saakal xinaa yooyu la way. Ndax booba dañoo jëloon Asmaa bintu Abubakar di ko dóor, fu sa baay nekk xam nga ko ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba dóor ya métti Yàlla na ma ko soo ñu dégg ay way deke waye wayu jinne lañ. Ñu ne jasallaahu rabbu naasi xayra jasaihi rafiqayni xalla xaymata bnu xaymatay Ummu Ma'badi huma nasalaaha bil huda fahtadat bihim faqad faasa man amsa rafiqa Muhammadi. Li yahni Aba Bakrin saadata jaddihi walakinahu man yasad laa yusadi. Loola ko sowe. Ñu ne yéen de bu ngeen xeboo xam ne Yàlla na Yàlla moom muy borom nit ñi ñaari àndandoor yi nga xam ne tey wàcc nañ ci xaymatu Ummu Ma'bad. Te foofa fu sori la, benn jigéen la woon bu nekk ci yoonu Madina wi. Yonentu ba jaar fa fekk ko ma nga yore ay gàtt, mu ñaan ko soow. Mu ne ko soow xamu fi, gàtt bi fi des te tële moo ko tëlee wëtti. Mu ne ko jox ma ndigal ma ratt ko. Yonentu bi ñoom mu jox ko ndigal, mu lëgg-lëggal batt ya génnee soow ba fees. Yonentu bi raay ko ratt, jox Abubakar ak mbooloo ma ñi naan, mu ratt door a naan, ratt këll ya ba mu fees. Ko defee wan ko gannaaw. Foofa nag ndeysaan ci la ko jëkkër gi ñëwee, mu wax ko ko, mu ne ko kooku dégg naa xibaaram, topp ko ñu dem tuub, ñu dem dugg ci diine ji keroog. Xale Qurayshi bi la. Su ko defee nag gàtt ba gudd fan lool, dana ko wax ci sax ca kanam. Moo tax nag Màkka bàyyi dóor gi ñu doon dóor Asmaawu ngir way yooyu ñu dégg ci wayu jinne ya, Yàllaa ko ko defee ngir sowee ko xale bi le ñu bëggoon a toroxal. Waaye Màkka def nañ joxal ne ku ñu indil bopp yonantu bi ñi jox la ko. Foofa tabaarakallaahu la Suraqatu wa sol mbubbam koŋ ma, war naaru góoram wa. Ba mu demee ba dëgmal yonantu bi, yonantu bi ne suuf téye ko, suuf téye ko ba ca wëq ya, mu yuuxu xettali ko, du ma la topp. Mu jigee mu bàyyi ko, mu jugaat toppaat ko, xelaataat 200 gëlëm yi, su ko amee rek nekk millionnaire. Mu ne ko suuf téye ko, mu téye ko ba ca hóom ya, mu yuuxuwaat dimbali ma, du ma la topp. Mu ne ko bàyyi ko, mu bàyyiwaat ko, mu dawaat ba ci kanam, xelam dajaat xaalis ba, mu joxaat di ko dag man, mu ne ko suuf téye ko, mu téye ko ba ca jumbaxi fas wa. Ca la yuuxu ne ko waxuma man, waaye ku la bëgg a toppati danaa ko dogal, danaa ko dëpp. Xew ma ki sax danaa dugg ci diina ji. Ci la duggee ci diina ji. Waaye Abu Jahlin ku muus la, bam leen laajee ana Suraaqatu, ñu ne moo ko dabi, mu ne kooka ñàkk nañ ko, bu ñëwee lu mu leen mën a waxati bu leen tax ngeen bàyyi seen diina ji. Waaye nam ko waxee woon de, waaye wax na ko ko ci ay way ne ko wallahi Aba Hakam, boo gisoon keroog sama naaru góor yi waxtu muy nuur ci biir suuf si, da nga xam ne kii yonentu Yàlla la, ay mbiram kenn mënu koo dékku. Suraqatu tuub na, dugg na ci diina ji. Keroog la ko yonentu bi ne ko Suraqatu, li may xoote bu xeegee Kisra nag, bañ jël mbaxanaam buur ba dëppal la ko, jël takkaayam la takkal la ko, nooy def? Mu ne ko dana am, mu ne ko dana am. Waaye keroog bi Umar ibnu Xattaab totee tataja, ñu jàpp buur ba, mu jël takkaay la ne ana Suraqatu, kaay ma dëggal waxi yonantu bi. Ku jëxamoon la, yaram wi dafa bëri woon kawar, ñu di ko kii takkal ko lami buur ba, takkal ko tamit tabaarakallaahu mbaxana ma. Waxoon naa la loolu lépp ci xam si maam xalifa ba. Moo tax mu ne waxtafaa xeeñtu na israhoo jeexitalam Suraqatu, Suraqatu bnu Malik, fastahawatu këpp na ko fil ardi ci suuf, saafinu naaru góor way aji regg, su saafinu naaru góor way aji suur bay taxawee ñetti tànk, jaradaawu naaru góor way aji gàtt kawar ngir ak suur, mooy moolu ñeeg lañ koy wax.
Su ma naa daaw topp xoona yonantu bi baada ma siimati gannaaw ba màndargalee alxas fa lab ga. Bu sayru ne waqad yun jidu bëri na bu musalee andi daawu xoote alxariqa aji lab ji mooy labaakoon bi. Moo tax maanaam xat gi xatu takk fiir la, loolu moo gën a siiw, moo gën a bëri. Maanaam kuy lab ñaareel bu yuuxoo rek, laaj ko gaa yi ci biir géej gi, bu yuuxoo rek xam ñu plongé dem dimbali leen. Lii la tudd ci yoonu rañaan gi. Yonentu bi départ na, xegg na Madinatul Munawwara. Avant mu fay xegg nag ci Bani Ali Omrin, ci kër Kulsum Ibnu Hadmi, fa la ko Ali Ibnu Abi Talib ñëw fekk ko fa. Ci la ko yonentu bi joxee ndigal mu taarixal xatam gàddaay gile. Su ko defee ci lay jaar dem Quba, ci lay départ tamit ba ci xur wi ñu tuddee Raani Taw, fa la ko julleeg ajuma jot, muy ajuma ji njëkk a taxawal ci kaw suuf ba bis ni ki tey musuñ koo bàyyi, xanaa bi corona bi ñëwee. Su ko defee nag mu ngoog tax su booxum corona tax nañoo julli ajuma yu bari, tere nañu ko julli. Moo tax léegi bàyyi na rañaan ga, bàyyi na kon gàddaay ga, ma ngay dugg ci rañaan ga. Ndax wax naa la ko moom par xisa rek lay toftale.